Bismil ilaahi ma jug fas yéene bàkkati mbër, ndax moo fi jëf lu fi jar ñuy wax ko war naati. Bismil ilaahi ma jug fas yéene bàkkati mbër, ndax moo fi jëf lu fi jar ñuy wax ko war naati. Sa ndam li rëy na fi nun, sun xol yi sedd na lool, yow rekk a mat di fi kañ ba ñépp xam laati. Lii rekk lan war a wax mooy rammu feek fa nu jëm, ku am ku def li nga def ñu ñëw di seedeeti. Wallaahi tey ku sa ñoon jur doom ju mel nekk, tey ku sa ñoon jur doom ju mel nekk yow, am yarta am diine, buy wax ñépp teewlooti. Tali nga jëf du fi gan, yow yàgg nga indi ay jaloore, yaanu sagal, sigil nga réew meeti. Yokkal sa jom ta nga xam am ndaw nga, lépp la wër, àddina jublu la lool, faxal ta mooy tooti. Bul nangu leen di la këf, yow lii nga yor dafa riis, ku am ko doo yemateeg ña yor lu moy kooti. Yëgal ne àggalagoo, li des fi moo gën a rëy, bul riis, ku am ko doo yemateeg ña yor lu moy kooti. Yëgal ne àggalagoo, li des fi moo gën a rëy, bul topp lii nga fi gis bay xëy di bew seeti. Santal boroom bi la may xuraan ji sant gu wér, te sant kii mu ko jaar ci moom nga am kooti. Sëñ Xaadimit ñi ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool, sëñ Seex itam lu mu man yaa jëf ko leer naati. Teraanga jun la defal yelloo nga sax lu ko raw, lu ñëw fi jombu la ndax liggéey bi rëy naati.